Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi teewlu jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy faral di am ci bëccëgu koor yi, ci concept bi ñu tuddee promenade des élus, ñu ci sottante xalaat ak mboolem kuy doomu aadama ngir participation ci l'islam ak ci woote yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tax na ñu ci sàkku ñaan, di sàkku ci mboolem al ummal islamiya, Yàlla na ci suñ boroom gën a dollee teg loxo, dolli ñoo jàppale, dolli ñoo defal sutura ba ñu bañ a des ginnaaw ci dara. Bu ko defee, tey di ñeenteelu fan ci chehru ramadan al mubarak, ñu ñaan Yàlla lépp luñ ci woor, Yàlla na ko suñu boroom ful te dencal ñu ko fa yàq yëggul, ndax lu mu denc rek mu ñoŋ. Yàlla na suñu jëf yi, mu néew wala mu bari, ci biir weeru koor gi ak ci bitti koor gi, mu mentionné ko te ful ko ba dara ci yàq du ca dugg, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee kon, tey ci tomb bi ñu war a layante biir mu di malgestion de la grâce divine, naa mu tolloog doomu aadama li ko Yàlla defal ak lim ko sédde ci teraanga ak nim ko jëlee yëkkati ko ba ci kaw, mu féete lu kaw lu dul moom, doon être privilégié, jox ko ay prérogatives yu baree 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 bari ci kaw mbindeef yépp. Lépp lu mu bëgg mu defal ko ko, lépp lu mu soxla mu installé ko ci moom, waaye rek def ko ngir jëmmi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lépp mu def ko ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax li doomu aadama nduroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bind, ba tax na Yàlla bàyyilu ko dara, deseelu ko dara. Lépp lu mu bëgg defal na ko ko, lépp lu mu jàpp ni bien-être ma nga ca, ma nga ca, lépp lu mu soxla mu matalal ko lépp. Wa in tauddu nicmatallah la tuxsuha. Yow doomu aadama bi, boo bëggoon a xëy, lenn lu ci nekk nga ni lii Yàlla moo ko defal, ba bis péncub Yàlla ba doo noppi, doo pare. Te loolu nag muy loo xam ne kenn ku ci nekk rek mën nga ko xam ci sa bopp, jërul chercher ailleurs. Ci sa jëmmi bopp rek nga xam ne li la Yàlla defal, defalu ko kenn. Privilège bi mu la jox, joxu ko kenn. Yëkkati gim la yëkkati, yëkkatiwu ko kenn. Géej gii moo ko mettre en place, xotti ci ay yoon, bato yeeg gaal yi di daw, di génne ndawal ngir yow doomu adama bi. Asamaan si Yàlla def ko mbaar moo xam ne lépp luy sa njariñ ci sa mbirum àdduna ak sa mbirum àllaaxira, Yàlla denc ko fa, di la ko wàcceel saa boo ko soxlaa, ba pare ne rizqukum fi samaa'i wa ma tuadun. Yooyu yépp mu def ko ngir yow. Suuf sile, mboolem luy njariñ yi nga xam ak yi nga xamul, Lépp lu di sëg dund mu denc ko ci suuf, boole ko ak asamaan, bu asamaan participer, suuf participer, nga mën caa amee njariñ lu yaatoo yaatoo yaatu. Lii xam nga ko, lii xamoo ko. Wa awrathana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul aamilin. Lenn lu ci nekk mu dencal la ko ca, ba denc ca loo ci xamul, te lam ca denc lépp ngir nit dong la, yow kese yaa ko moom. Ndax bam ne wa allama aadama al asmaa kullaha la lépp jeexoon. Xalifatul ardi nag, kii dëkke suuf moo xam la nekk ca suuf te moo koy jëriñoo. Kon yow nit, lépp suñ boroom defal na ko. Garab yi mu sànni grain ci kaw suuf, lenn lu ca nekk, xeet wu ca nekk sax nga di ko jëfandikoo num la neexee. Boo soxlaa jëfandikoo fruit bu weex, jëfandikoo ko. Boo soxlaa jëfandikoo fruit bu neex, jëfandikoo ko. Mu di sinwaanin wa gayri sinwaanin tusqa bi ma in waxid wa nufaddilu baadaha ala baadin fi lukuli. Lu lépp suñu borom subhanahu wa taala defal la ko. Ngelaw lii mu jox la air pur boo xam ne oxygène ba ca nekk weer du dee mukk bañ tàllal la facture, da ngay consommer num la neexee. Loolu lépp nekk grâce du Seigneur jóge ci sunu borom subhanahu wa taala. Lenn lu ca nekk rek fexe na ba doomu aadama bi am ko. Juri kër yi nga xam ne am na ci yooyu dagan naa lekk ak yi daganul lekk, yi dagan a lekk, mu ne la maa ko jël teg ko ci sa disposition, def ci lu la soob. Yi nga xam ne daganul la lekk, mu ni la ah yii kat bu la neexee nga war ko, wala nga baye ko, wala nga watt ci sa njariñ ci nim la soobee. Wa manaafiu wa minha taakuluun wa lakum fiha jamaalun xiina turiixuun wa xiina tasraxuun wa taxmilu athqaalakum ila baladin lam takunu baaligiihi illa bi shiqqi lanfus inna rabbakum la raufun rahim. Walxayla walbigaala walxamiira litarkabuha wa ziina wa yaxluqu ma la taalamuun. Bu ko defee ci wa yaxluqu ma la taalamuun, avion dugg, métro dugg, BRT dugg, TER dugg, façon oto bu mu mën di doon dugg, façon moto bu mu mën di doon dugg, lépp rek suñu borom defal la ko ngir sa jëmm yow doomu aadama. Waaye bam noppee mu sàkku ci yow rek benn mbir, ni la binduma la lu dul ngir nga jaamu ma, soxlawuma ci yow wërsëg, soxlawuma nga may jox may lekk, ndax man Yàlla lekkuma naan soxlawuma ko. Wa huwa yut'imu wala yut'amu. Soxlawuma ci yow lu dul nga jaamu ma, xam ni maay sa buur, maay sa borom. Lii lépp nag di grâce bu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala jëm ci nit. Waaye malgré l'ingratitude de l'homme ak manque de reconnaissance am, mu passé à côté. Waaw, di jéem a gestionner ci façon bu jéggi dayoo grâce u Yàlla, mu di malgestion de la grâce de Dieu. Te muy loo xam ne buñ ko xamee ba jëfandikoo ko rekk mu am njariñ lool, waaye buñ ko sàgganee ba négliger ko mu jur musiba. Kon suñu boroom nee na lii lépp maa la ko defal, te amul lu ci obligatoire nag. Dara warul ci Yàlla, Yàlla dara warul ci moom. Moo bind nit ñi, moo moom nit ñi aller retour, lu ko neex lu ko soob def ci ñun. Waaye teewul Suñu nekkin ci nekkin wu sell daf ko ñor ba lenn lu ci nekk dugg na ci ak ñun, lenn lu ci nekk bëgg nañu koo defal ngir ñu dellu ci moom, ngir bëgg gum ñu bëgg, bëgg gum bëgg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gum bëgg jëmmi nit, ngir mu góorgóorlu fexe raw lépp comme ni mu ko tànnee mu gën lépp. Waaye ma al asafi sedit, nit ñàkk xam bu baax a baax a baax a baax li tax ñu wàcce ko ci kaw suuf. Léegi lu nekk nit ma ngi cay dugg. La ca jiitu te ñu njëkk koo wax muy nit yàq na nature bi. Nature bi nga xam ne dañ koo def ngir nit, te c'est l'homme qui est l'image de toute chose. Et à cause de lui, Dieu, on les a créés. Dieu a créé toutes choses à la disposition de l'homme. Nit ki moo ko yittewoo te moo ko soxla, waaye nit fexe ba yàq lépp. Zahara al fasaadu fi l barri wal baxri bi ma kasabat aydi nnaas. Te boo yàqee jéeri ji, yàq géej gi, dara mootu la dox, ndax lu fi bàyyeekowul ci géej gi rek mi ngi bàyyeekoo ci jéeri ji. Nit nag yàq, polluer atmosphère bi, yàq couche d'ozone bi, te ba pare taxaw fële naan dafa tàng ak dafa sedd. Dama ciy waxtaan sama benn wóllëre bu yàggul, ma ni ko mu ñuy waxtaan ci wàllu sedd beeg tàngaay bi, maanaam saison bi ak jaxasoo gi muy jaxasoo. Ma ne ko ah, du Yàlla de. Fi ne Yàlla yoonam nekkul ci tey sedd na suba mu tàng, déedéet, du Yàlla. Am na ci loo xam ne il faut ñu dellu ñu remettre ko en question, xam ne am na ci loo xam ne ñun la, nature bii ñoo ko yàq. Xam nga gémmiñ nag bu waxul dëgg rek wax safaan, waaye nature bii ñun ñoo ko yàq. Fu waay neex taal say pono, fu waay neex tux muqi sànni. Bu yàggee couche d'ozone bi yàqu, te bu yàqoo nag climat dootul amati, climat bu baax amut, dootul amati. Bu njëkk da ngay gis saison lëmm, ñu ni saison de pluie la, ñu ni saison bu ko defee saison yi am fu mu commencé ak fu mu yem, hiver, hivernage, waaw, automne am, bu ko defee benn bu ci nekk am été am. Waaye léegi mënoo ko xàmmee. Bi ma kasabat aydi naas, bi ma kasabat aydi naas. Kon nit yàq boppam, ndax boo yàqee sa bopp rek li nga doon représenté lépp day yàqu, ndax nature bi lépp dafay reflété wu ci jëmmu nit ki. L'homme est l'image de tout, moom la philosophie yi jàngale, est l'image de toute l'existence. Lépp lu am rek nit lay wane, nit lay jàngal, te nit moo ko war a jëriñoo. Kon boo yàqee sa bopp yàq ko, boo ko yàqee yàq nga sa bopp. Muy lu mat a bàyyi xel. Environnement bi yàqu na, garab yi dagg nañ lépp, te garab ci ni ko Yàlla bindee, bu fekkee am na lenn lu nit di xoolee boppam, na dem ci garab xool ci boppam. Parce que yaa ngi échange boo xam ne entre garab gi ak nit ki, loolu lu extraordinaire la. Ba ci am na ci loo xam ne dañ koy partager seen biir. Thani oxydul carbone bi nga xam ne moom la garab di génne, wala moom la nit di génne, muy gaz carbonique, garab di génne oxygène, essence boobu ñu ciy def, loolu du lu ndaw de. Kii dafa soxla lii, kii soxla lii. Donc kon nature bi, nature nit ak garab, ci ñuy jàngale environnement, certainement les biologistes Végétal xam nañ ci lu bari. Waaw, ñoom ci université boo demee, suñu xarit bi sëñ Mbay, moom c'est un biologiste, xam na bu baax a baax, surtout biologiste végétal ci wàllu garab, wàllu environnement, xam na loolu li ñuy wax bu baax a baax a baax a baax. Ba tax na réserver nañ ko incha Allah thème ci thème yi, ndax it lu mat a bàyyi xel la, njariñu garab ak li ci Yàlla nëbbu ci liñ ci mën a xam, kooku lu jéggi dayoo la te lu mat a xam la. Waaye nit malgré tout yàq na lépp. Zahara al fasaadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas. Yàq gi nag di ci façon yu baree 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 bare yoo xam ne kenn mënta lim lépp. Xanaa jukki ci yenn rek, ndax dangay mën a wax ni Yàlla moo mën a defar rek di defar, waaye saa bu nit xëyee ci yàq lay xëy ak di ca gont. Yàlla moom di defar rek. Yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. Waa asamaan a ngi posé question ana Yàlla, waa suuf a ngi posé question ana Yàlla, waaye Yàlla moom saa bu xëyee ma nga ca luy defar, ma nga ca mbir ma nga xam ne day defar, defar dong lay def. Nit xëy moom di yàq rekk. Inna al insana li rabbihi la kanuud wa innahu ala dalika la shahid. Te moom xam na ko de, nit xam na ni dafa ingrat, te moom témoin la ci yëfam yooyu, témoin oculaire la ci loolu. Xam na ni moom day yàq rek. Te rawatina gaspillage bi nga xam ni moo am ci wàllu koom-koom, ci wàllu alal. La ci jiitu di ndox, te mënees na ko dugal ci environnement. Ndox niñ ko yàqee ëpp na, ndax benn toq ndox boo yàq, jàppal ni 100 melentaan mën nañ cee naan ba màndi. Te benn toq ndox boobu mën na ñoral gubu dugub, tige de blé. Benn toq ndox bi nga yàq, benn tige mën na koo ñoral. Léegi Yàlla est-ce que dina considérer ni benn ndox nga yàq wala benn pepp dugub? Déedéet. Mën naa considérer ni yow yaa yàq grain bi ci àdduna bi yépp, ndax est-ce que du benn grain la Yàlla jël sànni mu meññ grain yépp? Yow nga dem jël dugub ji di yàq, jël ceeb bi di yàq, jël ndox mi di yàq, lu ne nga yàq, yàq, yàq rek. Nga gis koo xam ne fi mu toog di xéewlu, bu noppee la fay tuuru mën naa servir daanaka ni ab xale mu lekk ko suur ci. Yooyu yépp di ay yàq-yàq yoo xam ne bu yàggee day nekk yàq yu mag. Mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamathali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Waaw, benn pepp bi nga yàq, comme Yàlla mën naa ful ba mu toll ak ay gub yu baree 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 bari, mi'atu habba wala sax lu ko ëpp, wala yudaa'ifu liman yasha. Bi nga tuur noonu, est-ce que nekkul woon ni moo waroon a meññ ci nawet bi ren, moo waroon a sax nga yàq ko yow? Kon yàq nga ay gubi gubi dugub. Moo tax Yàlla dafa bañ yàq ba bañ ki koy def, jëmmi ki koy def sax Yàlla daf ko bañ. Ndax dañuy wax ni boo demoon ba ci géej ga di tànk di tuur ci tefes gi, yaa ngi yàq. Loolu nag benn la rek ci yàq yi, muy yàq yu baree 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 bare. Yàq yooyu yépp nag mi ngi déparé ci yàq sa bopp. Jëmmi doomu aadama ak teraanga bi ci nekk, Yàlla jëflanteeg moom ci ikramiyam, ndax wa huwa dul jalali wal ikram. Yàlla jëfandikoo ikramiyam teral doomu aadama ci wala xadd karram naa bani aadama, nga ni ko Yàlla déedéet, man ak mbaadoola la préféré. Dafay am préféré rek di yàq. Yàq sa bopp, bu ñu demee ci suuratu Tiin, Ni bismillahi rahmaani rahim, wattiin wa zaytuun wa tuuri sinin wa hada al baladi lamin. Suñ boroom daal di wax ni laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwim. Ñun ñoo bind doomu aadama ci gën ngaa rafeti bindin, ci photographie bu amul moroom. Ñu defar ko ni mu war a mel, liggéey ko ni nga xamee ni noonu la war a jëfandikoo ci bindam boobu ci lu jëm ci intérêt. Ndax tâche booy def ci àdduna, benn mouvement boo bëgg a def, da nga bëgg a liggéey, da nga loo bëgg a def, Yàlla defal na la ko ci sa jëmm ji. Lu nekk mu defal la ko, li nga xam ak li nga xamul, li nga gis ak li nga gisul. Muy ahsanu taqwim, nga xam ni mbooleem créature bu Yàlla bind yaa ci gën a rafet. Te créature yépp nduroo nag, yépp nduroo, waaye kenn ku ci nekk ci façon bi Yàlla bëgg nga mel ko noona nga mel, waaye ñépp nduroo. Boo seetloo être yi, créature yi, di nga comprendre lu baree bari, lu ci ëpp. Minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arba. Ñii di doxe ñeenti tànk, ñii di doxe ñaari tànk, ñii di doxe, ñii di naaw ci kaw, ñii di doxe biir. Waaye catégorie bay doxe biir ñépp a nuroo. Catégorie bi nga xam ni ñooy doxe seen ñaar ñeenti tànk ñépp a nuroo, ñooy doxe ñaari tànk ñépp a nuroo. Te sax ñu jëlee ca ñay doxe ñaari tànk, ñee ñépp ca lañ leen génnee, ñi ci des ñépp ca lañ leen génnee. Finalement da ngay wax ni ñépp a nuroo. Waaye ci jëfinu Yàlla ak ci xereñam mu fexe yow ba sa taxawaay dàq taxawaay yépp, ndax jëmmi Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kooku nag nit taxaw fas yéene ko yàq. Malgestion de la grâce de Dieu, liñ ci mën a njëkk a wax mooy nit ak ni ko Yàlla bindee xelam mu def ko muy koomam. Sa xel mooy sa koom. Nga ni man xel mii dama ci naan sàngara, damay jël ay excitant, damay jël ay drogue. Kooku moom di lu kenn xamul moom. Kooku moom kenn mënu koo comprendre. Ni sama xel mii dama koy yàq, te xel mel na xel mu sell mën a defar àdduna ak li ci biir. Nit taxaw temm ni da koy yàq, bëgg ko naan ba ni dur wàcc ci terrain bi di lang, lu ne nga dugg ci, di saagaak lu ne nga dugg ci. Kooku malgestion de la grâce mënu koo weesu. Ñàkk xam liñ la jox mënu koo weesu. Ñàkk xam li nga bëgg, ñàkk xam li nga doon mënu koo weesu. Ok, bu ko defee nit lu baree baree bari mu yàq ko ci ginnaaw bi suñ boroom ne laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwim. Waaye nit préféré delloo boppam ci thumma radadnaahu asfala saafilin. Nit bëgg a delloo boppam ci asfala saafilin. Asfala saafilin Yàlla du fa delloo kenn. Yàlla delloowul kenn ci asfala saafilin. Ku fa dellu rek yaa fa yóbbu sa bopp, ndax li ci kanam moo la koy wax: illa alladina amanu wa amilu salihat. Képp ku bañ a dellu asfala saafilin, li Yàlla santaane, li la Yàlla def loo def ko sa kem kàttan, li nga ci mën nga xam ni mënoo ko. Ndax Yàlla xam na li nit man, xam na capacité humain, li mu mën ak li mu mënul, li mu xam ak li mu xamut, li mu capable ak li mu capable. Kooku Yàlla moo ko gën a xam ñépp. Waaye nit préféré rek ni damay dellu asfala saafilin. Asfala saafilin Yàlla delloowu fa kenn. Ku fa dellu rek yaa fa yóbbu sa bopp. Loolu rek mooy li ci nekk. Bu ko defee nga gis ni nit Yàlla defal na ko lépp, waaye mu bëgg xañ boppam grâce boobu.
Ba dugg nag ci secteur yépp, bàyyiwul dara. Malgestion ci fépp la dugg, fépp. Ma nga ca politique ba, ma nga ca économie ba, ma nga ca social ba, ma nga ca environnement ba, ma nga ca lépp, ca administration, ma nga ca lépp. Te loolu nag boo jàngee Alxuraan tuuti da ngay xam ne c'était juste des idées noires du grand maudit. Et finalement il a réussi. Ay idées noires la woon rek ci moom. Iblis moo njortoon loolu. Moo tax nga dégg Alxuraan di wax ni wala qad saddaqa alayhim iblisa dhannuhu wala iblisu dhannahu. Iblis njort yi mu amoon, njort yi doon njort, idée noire yooyu mujj na sax réalisé wu nag. Te idée yi mooy yan? Wala tajidu aktharahum shakirin. Keroog bi muy waxante Yàlla ne ko dinaa leen bewloo ba ñu néew ci ñoom ñoo lay sant, ñoom ñépp dañuy am ingratitude. Te nag lu ci bari daf ko fexe ba jéem cee woo nit, fexe na ba di ci woo nit, te am ñu ñàkk fayda ba wuy ji ko. Xaw ma ñàkk fayda la sax, xaw ma lu mu doon. Koo xam ne moo fi nekkoon ak sa maam, léew toog moom ba sa maam jóge fi, mu ni duma bàyyi yow, mu ñëw nga def ko allié yow sët bi. Loolu rek moo fi nekk. Ñun daa mel ni suñu maam yi dëgg-dëgg nag topp ñu seen ay tànk. Maam yu baax yi laa wax nag, maam yu yi nga xam ne ci dëgg rek lañ teg woon, topp ñu woon suñuy topp ñu seeni tànk. Ndax ñooñu seen dund gi yépp xeex ak Iblis dong moo ko taxoon a jóg. Ñun nag ñu ñëw jël Iblis def ko allié, def ko benn xarit boo xam ne confident la. Suñu confidence yépp ñu dénk ko ko, mu ñu koy gérer. Moo tax it loo ci gis loolu catastrophe la. Bu ko defee kon zahara al fasaadu fi l barri wal baxri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarjiun. Iblis ay idée noire am, ay njortu yum amoon, ay def-defle yépp dëggal na ko ci kanamu doomu aadama. Bu ko defee nag ñu bàyyi Yàlla moom, xëy na moo xam fa muy jaar ak ñoom, waaye lu mat a bàyyi xel la. Yàlla leneen lu ci nekk daf caa dimbali nit ni ko fii nga cay jaar, lii nga cay jaar, lii kat maa la ko defal comme grâce. Dalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Leen lu ci nekk mu ni ko nii nga koy jëfandikoo, nii nga koy jëfandikoo, mais nag ñu jëfandikoo ko ci façon boo xam ne daf ñuy xañ façon bañ ko waroon a jëfandikoo. Ndax it Yàlla ci mbaaxam lépp lu mu la jox ni la yaa ko moom, nga jëlee ko ci anam boo ko warta jëlee, mu xañ la la nga ca waroon a amee nag. Ndax mag ñi dañuy wax ni mara naan kum taxa naan póotit póotit bu rëbina ubbee nga rus. Te ñun dafa mel ni loolu moo ñuy bëgg a dal. Waaw, Yàlla bindul ci kaw suuf, deful ci kaw suuf lu nit moomul, lépp nit a ko moom. Waaye def ndànk ba jot ca, jote ca ci anam bu normal. Ndax huwa alladi jaalakum xalaa'ifa fi l ardi fa man kafara fa alayhi kufru. Yàlla nit la am ci kaw suuf, amu fi leneen, lépp ci disposition nit la ko teg. Moo tax xalaa'if fi l ard, kenn ku ci nekk suuf da nga ci am part boo xam ne da nga ko war a jëfandikoo, mais ci jëfandikoo bi la ko suñu borom sante. Jëfandikoo ba nag mooy daw jëm ci moom, mu notal la suuf ak la cay jariñ lépp. Waaye bu ñu ko deful échec day am, échec day am de, et c'est inévitable, kooku kenn mënu ko éviter. Échec boobu am nag dafa dugg ci lépp, dafa dugg ci lépp.
Suñu maam Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum radiyallahu anhu wax na ko, nee na kenn ku nekk yaa waroon a fay sa bopp, kenn ku nekk yaa waroon a fay sa bopp. Te muy lu wér a wér, lu dëggu, wax ju dëggu. Waaye kenn ku ci nekk defoo la nga war a def ba war a fay, mën a fay sa bopp. Kon léegi faaw système bi day am problème, système bi day am problème, loolu daf koy am. Waaw, huwa alladi jaalakum xalaifa fi l ardi fa man kafara fa alayhi kufru. Ku lànk nag lànk nga rek. Waaw, dugg nag fépp, politique baag administration baag lépp dugg na ca ba kenn xamatul, kenn xamatul. Ndax Yàlla nee na may jox nguur ku ko neex, maa koy nocc ci nit noccin wu ma neexee. Léegi sens ba dañ ko inversé, mooy léegi nguur sax dañ koy nocci, léegi dañ koy fuqati, muy coup d'état rampant yi nga dégg ak lu nekk nga dégg ko. Maay toog force. Léegi yaa ngi yàq garaasu Yàlla, ndax Yàlla kim bind nii war na nekk président, kooku kenn mënu ko kotee nekk. Boo ko fuqatee yàqal nga sa bopp, ndax fitna la la ca Yàlla defal joo xam ne kenn xamul fu mu jóge. Moom am na fulla ba lépp loo fuqati amee ko ci clandestinité, mu def ca fitna joo xam ne si nii boo ko yoree dina la sonal ba ilaa yawmi diin. Waaw, loolu mooy principe am. Yàlla ne qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadika al xayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Yow nga dem foqati ko, doo ci amee lu la neex ba ilaa yawmi diin. Kon malgestion de la grâce divine, secteur bu nekk laal na ko, fu nekk dugg na fa. Te Yàlla du sonn mukk ci service su jaamam, day bëgg jamono bu nekk rek mu di ko dimbali, di ko jox, di ko tàllal loxo, di ko jox ay privilèges yu mën a jaar ba mën a am réussite totale ci dundam. Lépp luy ñoŋal dundam mu jox ko ko, lépp lu koy mettre en valeur mu jox ko ko. Waaye nit dëgër bopp rek, nit dëgër bopp rek, jël amaana Yàlla bëgg cee doxe xalaatu boppam, bëgg koo defee ni mu ko neexee, te loolu suñ borom day lànk, day lànk kët, day lànk. Ndax it nit bindul boppam, sàkkul boppam, indiwu fi boppam. Yàllaa ko sàkk, bind ko, indi ko fi, chargé ko mission ni ko lii ak lii ak lii ngay def, lii ak lii ak lii ngay bàyyi. Lay njariñ nag teel koo xam te dem ca la ko neex, parce que boo demee ci lu ko neexut moom mu jëfe ni mu waxee rek, ndax laa yuxliful miaad, ay promesse am du ci dellu ginnaaw. Boo defee lii am lii, boo defee lii ñu sanctionné lii, nam ko waxee na koy la koy defee. Kooku du ci amu ci sax sentiment, nam ko waxee rek la koy defee. Waaw, ndax dafa sàmm kàddu lool te bëgg nit ku sàmm kàddu. Nommé na fii Ismaayil, daal ni Ismaayil mii kat na nga ko fàttaliku ci téere bi, fàttaliku Ismaayil bu baax a baax a baax, ndax moom kat ku dëggu la woon ci promesse am. Waaw, wa dhkur fi lkitaabi Ismaayil innahu kaana saadiqa alwaad wa kaana rasulan nabiya. Moom kat dafa dëggu woon ci ay waxam, te saa boo dëggoo rek Yàlla jëflanteeg yow jëflanteeg ku dëggu. Moo tax mbir yi jërul sori daal, kenn ku ci nekk xoolal ni ngay jëflanteeg buur bi, bu ko defee gënoo koo xam li nga yellool, mu fekk la ca ba mat sëkk, ndax laa yuxayyiru ma bi qawm xataa yuxayyiru ma bi anfusihim. Nit daal nu mu bëgg a mel mën na koo mel. Waaw, Loo choisir rek, bismillah. Waaw, imma shakiran wa imma kafuran. Leen lu ci nekk moom Yàlla xam na naka la cay jëflante ak nit. Yàlla nañu xiir ci li ko neex, Yàlla nañu xiir ci bëgg-bëggam, Yàlla nañu dimbali ci boppam, Yàlla nañu dimbali ci yonentam alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy li jëriñ àdduna, mooy li jëriñ alaaxira. Buñ ko fi bàyyee, li ñuy dugg ak lu man di doon musiba lay doon ba ilaa yawmi diin. Yàlla nañ ci Yàlla musal, wa iyaadu billah. Kon malgestion gi noonu, nit ki war nay bàyyi xel ci boppam, bàyyi xel ci li ko wër, te xam ni Yàlla jox na ko lépp, bàyyilu ko dara. Lépp Yàlla jox na ko. Waaw, yow yaay seet nan nga ca mën a jariñoo kem sa kàttan, nga jariñoo ko ca. La nga ca munta jariñoo, nga xam ni lii du sa yëf. Buñ ko defee mucc àdduna ak alaaxira. Daanu dimbali duñ dugg ci lu ñu warta dugg, duñ wax lu ñu warta wax, duñ def lu ñu warta def. Seeti pexeek lu nekk nga dugg ca, bàyyil Yàlla pexeel la. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Yal nañu Yàlla dugal ci wa akiidu kaydan. Ay pexe boppam nga xam ne moom moo xam, gën a xam nit ki naka lay pexee ba jot ci lim bëgg ci jëmmam ju tedd ja muy Yàlla subhanahu wa taala, ci jaarale ko ci yonent bi, am lim bëgg ci dundam. Waaye waxtu woo duggee ci yakiiduuna kaydan, mu bàyyi laa gaa ñooña nga nekk ca di pexe rek. Kon nag nañ ko jaar rek ci rabbana atina fi dunya xasana wa fi laaxira xasana wa qina adaba annaar, ndax huwa alamu bi xasanaati dunya wa xasanaatul axira. Kon nañ joyal suñu mbir ci moom. Xam na xasanaatul dunya, xam na xasanaatul axira. Yemal ci ñaan googu te nga jëfe ko. Boo ko ñaanee, defal effort jëfe ko, Yàlla wuyu la, ndax ku ko ñaan mu may la. Soriwut ba nga koy yuuxu, jigewul it ba nga koy déey, déedéet. Waaw, wabtaxi bayna dalika sabila, la tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna dalika sabila. Noo waxee rek mu dégg ko, incha Allah. Kon yal na Yàlla defal sutura, defal ñu tawfiq. Xam naa waxtu bi xaw nañu xoj. In uridu illa lislaah ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.